Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki seetaankat yi, ñu ngi fii ci Manarul Huda, dibéer 12 ci weeru juin ci atum 2016, di 6 fan ci weeru koor ci atum 1438. Mbokk yi, ñi ngeen gis ñoom ñooy diwaanu Xiyaarul Muridina fi xidmati xayril alamina bu Manarul Huda. Ñu gën ko xam ci Touba Mbarasaan, Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat sanc fii, def fi jumaa ji, def fi kër gi, def fi daara ji, di fi jàngal alxuraan, di fi yare, di fi tarbiya. Xam ngeen ne sëriñ bi fi lay amale cant gi nga xam ne at mu jot ci guddik 27 ci weeru koor. Ñu dox jëm te nag di samedi 2 fan ci weeru juillet ci atum 2016, jàpp dibeer 3 fan ci weeru juillet ci atum 2016, ñu koy amal fii ci Manarul Huda. Ñii di waay diwaanu Xiyaarul Muridina fii xidmati xayril alamina bu Manarul Huda, seen njiit di Cheikh Oumar Diouf, di taalibe, di murid sadix, di ko dëggu, di ko am yitte, di ko am pas-pas, koo xam ne bés bi saa suñu ko defee ca démb sa rek ci lay ànd ak mbokk taalibe yi di ko waajal. Tey nag ñu ñëw ngir jébbal seen liggéey, jébbal seen addiya ki nga xamante ne moo leen génnee ci lëndëm dugal leen ci leer, ki nga xam ne moo indi lislaam gu set wicc, indi njàngaleem sëñ Touba gu leer naññ, sanc ko fii ci dëkk bi, sanc ko fii ci penku dëkk bi, tuddee ko Manarul Huda. Kon mbokki seetaankat yi, ñu ànd ak yéen dëgtal leen ñii di waa Xiyaarul Muridina, ñu jëm ci Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, jébbal ko seen liggéey ci wàccaayu cant gi nga xam ne ñoo ngi koy waajal fii ci Manarul Huda, di gaawu 2 fan ci weeru juillet ci atum 2016.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci ab yonenteem di Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam, Di sant bu baax ak a ñaanal jàmbaari lislaam Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak mboolem képp ku mos a liggéey ci toolub lislaam ak képp koo xam ne lislaam mos na laa jaral dara. Di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar, suñ borom yàggal ko fi, wéral ko, kàttanal ko ba li yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Di nuyu bu baax ak a ziyaar suñ sang bii ci weeru màgg wii, ci bis bu màgg bii ñuy dëgmal, di Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat, ak mbooleem mbokki taalibe yi ñu fi fekk yépp. Xanaa dañuy tàmbale suñuy kàddu rek ci li ñu tax a jóg tey, muy ab ziyaar. Mbàkke kat, ñun dañuy tàmbali ne lii daal ngëneelal Yàlla la rek. Suñ boroom daal mooy defal ab jaam, mooy def coobareem, mooy gindi, mooy def yërmandeem, mooy def ndimbalam ci ñu ko soob. Ñun daal liñ mën a wax rek mooy yërmande Yàlla daal lañ taseel ci loo xamante ne yëguñu, géntuñu, xamuñu ci woon dara. Yàlla daal moo ñu dimbaleel boppam. Mooy kàddu cant yi ñuy njëkk a yëkkati, di yëkkati ci turu mboolem mbokki taalibe yi féete Manaarul Huda ak Mbarasaan ak mboolem wëllëre yi ak soxna yeeg ñépp, di yëkkati sunub ziyaar di la ko jébbal. Ziyaar bi nag dana baax ñu leeral tuuti lan moo waral sabab bi, lan moo waral sababu ziyaar bi. Ndax kat la sëñ Mbay Jaxate doon wax naa ko: Mbàkke, yaa jël àdduna ak bon bonam ya sippil ñu ko. Ñun looloo ñu dal ci sa jëmm. Dañ di ay ndaw jóg nekk ci àdduna, lu bari nekk fi, muy jàngoro yooyu nga xam ne mooy gaar doomu aadama. Te bu ñu seetantalee Iblis keroog ba muy jax-jaxal suñ maam aadama ak Xawaa ca biir àjjana, lam leen waxoon mooy: garab gii de ku ci lekk di nga fi sax, garab gii ku ci lekk doo dee mukk, garab gii ku ci lekk maanaam nguurug suñ borom gi da nga ko xëccoog moom. Doomu aadama xemmeem loolee ba taxan mu lekk ca garab googee. Loolee sabab sunu ñëw ci kaw suuf. Mu mel ni jàngoro yooyu ba tey moo topp nit ci kaw suuf, ndax suñu nekk ci kaw suuf li ñu sonal mooy yaakaar ne dañ fiy sax dàkk rek. Ñun ñëpp dañoo jàpp ne, dañoo jàppoon ne duñ faatu mukk, dañ fiy sax. Dañoo jàppoon ne nuñ mën a def ba nguuru, maanaam nuñ mën a def ba dundal suñ bakkan rek, satisfaire ko, maanaam loola baax na. Xeet yooyu, xeeti jàngoro yooyu ñu nekkoon ci di dund ci jamono bu lëndëm, mel ni dañoo sóobu mbedd, topp ko dox di dem. Te mbedd moo bee ñu sóobu di dem, ca jeexintal ga kat maanaam fitnaa fa nekk ak naqar ak coono bu dootu dog mukk. Ñu topp mbedd moomee doon dox, yaakaar ne jàpp nañ ci dara. Te ku nekk ci ñun kam daan layoo mooy Sëriñ Touba la daan layoo. Sëñ Touba laa bëgg, Sëñ Touba laa gëm. Waaye nag teewutoon dañoo toppoon suñuy bakkan, topp suñuy bànneex, boyal suñu dunduk àdduna, yaakaar ne ndax kat maanaam ëllëg moom suñ lépp jàppandi na, te teguñu ko ci ndigalal sëriñ bi. Mu mel ni kon dañoo doxoon jëm ci foo xamante ni mbugal rekk a fa nekkan. Ci jamono yooyu mel ni jëmm daa génn ca suñ ginnaaw taxaw, yëkkati loxoom ne eey, ñun ñëpp ñu ne tekk. Mu ne kaay leen, foofu ngeen jëm de du fi, dëpp leen. Ñu ne ko ah waa lu tax nga ne fii ñu jëm du fi? Mu ne ñu kër gii ngeen nekk di àdduna saxu leen fi, da ngeen fi bàyyi ko. Bët bu set moom nga ñuy wax nañu moytu leen bakkan, moytu leen bànneex, moytu leen seytaane.
Dal nenu suñ borom de bind na kër yoo xamante ne ku fa dugg dootoo faatu mukk, bind na jardin yoo xamante ne ku fa dugg mboolem bànneex ak xéewal ma nga fa. Ñu daal de ah gaa ñi nañ ko déglu, kon kii kat nañ bàyyi xel lim nuy wax, ñu ànd ak yow ci ànd boobu. Ñu dox ab diir, nga ne ñu loolu de am na lu ko gën a kawe. Ñu ne la lu ko gën a kawe Mbàkke? Nga ne ñu ridwaanullaahi, làq ngërëmal suñu borom. Bu leen àjjana yitteelati, bu leen sawara yitteel, bu leen àdduna yitteel, bu leen leneen yitteel. Xam ngeen lu gën a kawe? Nga ne ah, mu ne seen xol yi def leen ci Yàlla moom képp. Foofu nga ñu indi. Moo tax bu nu ñëwee di ziyaar, ziyaar yi bari na lool, woote yi bari na lool, waaye nag la ëpp solo ci jaam mooy li ngay wax, boo ci nee tegg baaroom, kooku wax mu xam ne lii nga wax dëgg gu wér la. Ay ndaw lan waxtu wi kat fam nu daan fekk, am na ci ñooñ ci plage lañ daan waaj toog di maanaam ne dañuy dàq koor. Am na ci ñoo xamante ne ci bérébu mariage ak carte ci lañ daan toog tey ne dañuy dàq maanaam jant bi, jàppoon ne ñi ngi woor weeru koor. Waaye koor googu de, waxuma sax weeru koor, waaye koor ga gën a kawe mooy jaam bi fekk ci ab xolam lu neexut Yàlla, fekk cim xelam lu neexut Yàlla, fekk ko ci xolam, waxtu wu nekk muy sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa, di ko jaare ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgge. Ci yoon woowu nga ñu teg, ci la nga ñu nàmpatal, ci nga ñu gindi. Kon suñu doxee ne dañuy ziyaar, suñu doxee ne dañuy jóg jëm si ci yow, kon li naan ku tawat bu demee ba jàngoroom yëg ne jàngoro joojee kat maanaam yëg na aw yaram oyof lool, war naa ñëw ca docteur ba ne ko jërëjëf Mbàkke, jërëjëf jooju la ñu ñëw jottali la ko tey. Di la xamal nag ne ñun dey la sëñ Abdou Lahat Mbàkke waxoon rek la ñuy féddali. Ay murit lan, jikkoy ëkk nag lañ fas yéene yor, ngelaw fëkkuñu. Ñun ba ñu doxee ba yëg bànneexub suñu borom ci sa jëmm ji, la ñu fàtte leneen lu dut moom. Suñu borom bu amee lu muy maye te loola bàyyeekoo ci sa jëmm, ñun soxlaawuñu ko. Àjjana buñ fa namee dugg Mbàkke te amuñu ko ci sa ngërëm, bëgguñu àjjana. Sa ngërëm képp la ñu bëgg, sa ngërëm képp la ñuy sàkku, moom rek la ñuy wut, bëgguñu leneen. Di la seedeel na bis bii ngay woote ngir jëmmi Yàlla, ndax bis bi suñ boroom a ko digle ci Alxuraan, ndax suñ boroom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Alxuraan ne ko: "Ey yow Muhammad, fàttalil way muñ yi bisi Yàlla yi." Way muñ yi nga xam ne dañoo doon ay muñkat ba xëy nekk ay shakoor, maanaam ay santkat seen borom subhaanahu wa taala. Kon bis bi Yàllaa ko njëkk a woote, kon woote bi woote suñ borom la. Kon ñi ngi feddliwaat suñu jaayante ak yow, di feddliwaat suñu laxasaay, di feddliwaat joxe suñu bopp te jëm Yàlla rek tax. Di ñaan nag nga ñaanal ñu suñ borom musal ñu ci mërit bu bon boobu di seytaane. Sa mbooloo mii ni ñu jekkee lool, taaroo lool, di sant Yàlla, leeruk suñu borom gi di belli ci seen kanam yi saa boo leen gisee. Ñu ngi ñaan ëllëg nañ doonaat mbool na nga àndaat ak ñoom ba toog ba jataay ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jannatul firdaws. Dañuy ñaan Mbàkke ëllëg dem ba jàkkaarloo xar kanam suñu borom ba subhaanahu wa taala, ndax moo ñu tax a jóg. Ñun sa jëmm xam na ne ku jàkk ku am ku la am àjjana waratuta doon yitteem, ku la am ragal sawara waratuta doon yitteem. Waaye li doon suñ yitte ci lu jege ak lu sori mooy làq ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala, doon ay murit sadix. La liggéey ba Sëriñ Tuubaa daan def, di ko def ca góor Yàlla ya, yaa ngi koy def ci ñun. Ñun nag li ñuy ñaan Yàlla dimbale ñu ba ñu am kàttanu di tasaare liggéey boobu ci kaw suuf, ba fépp fu ñu teew maanaam leeruk suñu borom teew ko fa, maanaam yeesal ba Sëriñ Tuubaa doon def teew fa. Te nag alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla na ko Yàlla yokk, ndax mën nañ cee jox ay firnde yu bari. Bari na ñooñ ci sa murit yi teew nañ ci béréb, nit ne leen: "Man de xaw ma ne lii moo ne ak murit, man de tax gindi ngeen ma ci yoonu murit." Man mën naa cee jox ay misaal yu baree bari Yoo xamante ne nii say taalibe la, ñi ngi nii ci mbooloo mi toog, teew nañ ci jataay. Koo xamante ne ab jullit la woon, daan dégg yoonu murit, ne leen man day ndekete li ma jàppe woon ak murit ak li di ak murit du benn, waaye man de xaw ma woon ne ndekete yoonu murit nii la mel, ndax yoonu murit lu sell la, yoonu murit lu set la, yoonu murit lislaam ju set wicc la. Te loolu ci yow lañ ko jànge, ci yow lañ ko nàmpe. Kon ñu ngi sant Yàlla, di sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di julli ci yonent bi, di santaat Cheikhul Khadim, di santaat Cheikh Sidi Mokhtar, di la ñaanal suñu borom yàggal la fi, wéral la, kàttanal la, ba li yéene lépp ci liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ci kaw suuf nga def ci lu kawe sa njort. Ni nga koy waxee, fépp foo xam ne lislaam yëggu fa woon, Yàlla na nga ko fa yeggale. Fépp foo xam ne yeggan na fa te setut, Yàlla na set wicc. Te loolu lu baree bari mën nañ ko cee wax, jataay bi day gàtt xañ na ak waxtu yi, waaye manaaru gii ñu nekk tey exemple la bu leer. Barki démb rek maa lay wax, ma ne la am na fii guy goo xamante ne dañ daan raam ci kanam guy ga, daan fa tuur am soow, daan fa tuur dugub, di ko jaamu ni ñuy jaamoo ay xërëm, di wax fa moom ni ñuy ji wax ay xërëm. Tey gii guy ga boo fa demee, fas yaa nga fa ak mbaam ya di ngërëñ, di ngërëñ taatu guy ga. Te guy googee day ku xobam mosaana naaw sax ba tàbbi sa kër, sañoo koo taal, ndax jàpp nga de boo ko taalee sànku. Kon li nga def doonut loo xamante ni dañ koy jeex, waaye loolu la ku ubbi sa bët ak ku Yàlla namm ci yow yërmandeem bu xoolee gis ko. Kon nag kàddu yooyu lan doon jottali, di woo tamit suñu mbokki ta maanaam suñuy mbokki dëkkandoo ñi nu bokkal Touba Mbarasaan, di woo ñi ñu bokkal Ngël, bokk ak ñoom Mbaab lool, muy Koote, muy Kër Mbay, muy Mappulaan, muy Yarwaay, muy Waxal Jàmm, muy Ndaax ak Pay, Tuube, Yamal, Tayba, bàyyiwuñu fenn. Képp ku dégg woote bii na nga xamante ne ñi ngi lay woo ci bisub xëytali, muy bisub sant sunu borom subhaanahu wa taala. Ñi ngi woo mboolem mbokki jullit yi, mboolem koo xamante ne mos naa askanoo ci tund wi, wala képp koo xamante ne maanaam am nga dara ci tund wi, ñi ngi lay woo ngir jëmm Yàlla bis boobu nga xamante ne mooy xëytali samedi 2 juillet. Ñi ngi ci woo ñépp, di leen xamal ne bisub sant suñu borom képp la ci anam yépp, bisub bernde la, waaye bisub bernde ruu yi la ci jàng alxuraan, tudd tur, sikkar tur Yàlla. Kon ñoo ngi woo mboolem mbokki dukkandoo yépp, di woo waa tund yépp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
إلى خيرنا قدوة
جعل كيد وسيا
سلام وسيطان
بما قاد لرعيا
إلى خيرنا غدوة
جعل كيد وسيا
سلام وسيطان
بما قاد لرعيا
إلى خيرنا غدوة
جعل كيد وسيا
سلام وسيطان
بمن قاد لرعيا
عن الله والمختار
رفعت راضيا
وقد كركب سيطان
نعى الباء مخفيا
وجواز بالموت
رخا وجوهنا
بدرة وإرداء
كما آمنوا نفيا
ثبت الردى بالله
والمنتخب
فرادا ومسنا
ذروا لازم الجيا
برئت لوجه الله
من كل مشرك الذي طيب المحيا.
أجابني الباقي.
الذي لا يرود لي.
المسترى
كم صاد لي تيا.
من ساسها الأهداء.
حبيبي
يا خير الحمد.
الذي خاد لي بقيا.
رب الذي لا
سلو دار لي أسر.
شكوري وحمدي
رضا ما هوى نهيا.
إليه
تقادم مرضيا.
محمد المختار.
تقدم قوله.
رئيس الورى من
ذو لازم الغيا.
نبي رسول الله.
مزايا جلية.
ووجهه للخلق.
بما لم يزل حيا.
أزال برحمة.
ما خان الهدى.
عليه صلاة الله.
ما جاد وزايا.
وما نفى سيطان.
ودور والبلاء.
إلى خيرنا ونخا.
الإساب والبغيا.
سكرت الذي أردى.
عدوي مواجها.
إلى خير يا سيطان.
نبي ياسم فيا.
يسوق لخير ما.
بداني بسره.
لعينا ومن لا
له فام ما ديا.
وقال
بخير فمن أبى.
سلامتي بيتو.
بلا يدوي هديا.
أجابني الباقي.
الذي قاد قامها.
بخير ولي غدا.
منا لا أرى بغيا.
نباك لخير
مدى غير سافه.
يواجه للباقي.
بيتم والرحيا.
إلى غيره بالله.
برسوله.
جميل الذي لم
بل البر والوحيا.
لقد بان لي أن
مخافى رسول من
يخلد لي سرا.
يوالي حدا خزيا.
رفعت سنائي لي
مخافى وحزبه.
كما قصدك ناوي.
محاربه محيا.
جزاء الذي لي خير.
ففي حامد
جزاء من الماء.
محاموس مها قسيا.
لقيا.
ما قصدك لما
هداني بربه
هل سلام ما
بخاد لي رحيا.
ما قصدك لما
هداني بربه
هل سلام ما
بخاد لي رحيا.
Bu ngeen daje wute ngërëmal Sëñ Tuubaa de, kenn du ko am ci kaw suuf.
Yàlla ji wér kenn nga fi nekk.